Salaamaaleykum mbokku internet Feeling Dakar TV, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak seen sant. Tey nag ñu am invité spécial, muy benn champion koo xam ne il avait fait les beaux jours de la lutte sénégalaise. Waaw, ci jamonoom lépp lu ko waroon ci bëre daan na ko def. Ñu gën ko xam si Ousmane Toucouleur, bokkoon écurie Fass. Champion, ñu ngi lay dalal si Feeling Dakar TV.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonante bi, di leen sant yéen waa Dakar Feeling TV, di sant waa Medina fi ma juddoo, di sant samay waajur. Kontaan naa trop si dalal bi ngeen ma dalal.
Macha Allah. Waaw, Ousmane Toucouleur, comme ni ma ko waxee, di doomu Medina, di doomu Medina. Ousmane Toucouleur, képp ku ko xamoon mu yoroon accoutrement bu spécial, ngemb bu spécial ci bëre, comme niñ koy xamee, ngemb Toucouleur. Balaa ñuy sori ci loolu, kan mooy Ousmane Toucouleur?
Waaw, Ousmane Toucouleur la, benn taalibe la rek bu juddoo fii ci Medina, màggee fii ci Medina, defee léppam fii ci Medina. Donc doon xale boo xam ne tamit ñëpp xam nañ ko si doomu Medina, am ak waa Medina jàmm, waa Medina am ak ñoom jàmm. Kooku Ousmane Toucouleur.
Loolu rafet na, loolu rafet na, di doomu Medina. Ousmane, sa carrière bu bëre, ñaata combat nga ci mës a am, ñaata victoire ak ñaata défaite?
Waaw, moom sama carrière bu bëri moom, yaakaar naa ne su ma nee lim victoire yi moom, fii dañuy toog fii ba gannaaw suba duñ ko jeexal. Waaw, sama défaite moom, am naa quatre défaites. Quatre défaites la am ci làmb ji. Leneen lu si des musuma am match nul wala sans verdict. Lépp lu ma am yëpp ay victoire la, waaw.
Waaw, mi ngi noonu. Ousmane, si victoire yooyu nga xam, ban nga si jàpp ni moo la gën a neex si victoire yi?
Waaw, sama victoire bi ma gën a neex si sama victoire yi, sama victoire ak Waly Gueye. Waaw, Waly Gueye, sama victoire ak Waly Gueye, parce que Waly Gueye, ñëpp dañu doon ma doon wax Waly Gueye bu la jàppee dalay rey, parce que combat yi mu bëral yëpp, ku mu dóor nga daanu. Ba ma jëlee combat bi, gars yi dañu doon tiit ne ma dellool avance bi. Ma ne leen nag avance bi du ma ko delloo. Kii buy arbitre sifflé, leen rek moo ko teree daanu, muy ma arbitre sifflé. Waaw, parce que ku mu dóoroon, dóor na fi Pape Sène, ñu jox Pape Sène ay ruy, di ko naanal ay ruy, xam nga yu demee noonu. Man nag dama ne dama gëm li ma gëm, man ne kii su ma ko jàppee dama koy daan, waaw.
Si sa défaite, ban défaite moo la gën a métti?
Waaw, sama défaite bi ma gën a metti, sama défaite ak Talla Nguer. Waaw, boobu moo ma gën a metti, parce que waaw, parce que dama xam ne maa ko mën. Ma ñëw même ci biir combat bi sax daanu na, mais du ma saltel victoire, parce que comme que arbitre yëkk na loxoom rek, victoire la ci moom daal. Waaw, boobu ma gën a métti. Dama jàppoon confiance, kii damay ñëw rek, dama xam moom benn voyage daan ko dem sama yoon, waaw.
Si combat yi nga mës a bëri sa lamb yëpp, écurie Fass nga ko àndaloon, mosoo génn beneen écurie ou bien?
Si nekkoon naa écurie Médina bu tubaab yoon, dem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Foofu laa sama ñaari premier combat yëpp laa ko bëree. Sama combat ak Gaynde ak ndem si Yàlla si, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, magam moom la tuddee boppam sax, magam Njagandooy bi nekk Espagne, moom laa bëraloon sama deuxième combat, ma daan ko. Njagandooy, waaw, mu ngi Espagne, moom la rakkam tuddee boppam, muy Njagandooy bi génn àdduna, bi nekk Caaroy. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, waaw.
Ousmane Toucouleur, ñëpp xamoon la si sa technicité, sa technique. Bien vrai, amoo woon doole noonu, amoo woon doole, mais képp koo daan bëreel dañuy Ousmane Toucouleur dañ ko doon xaar ci bëre. Loolu dang loolu loo jàngoon la wala da nga donn bëre bi?
Waaw, bëre moom dama ko doon si ndey, dama ko doon si baay, parce que boo xoolee sam papa ak Pa Falaye Balde ak Pa Double Less, Pa Fodi Doussouba, ñoom ñoo doon ànd. Ma ñëw, man mii di wax ak yow nag, sama frère moo ma dàq bëre, laay yéen xam ngeen ko sax, kooku ma dàq bëre junni yoon, mais dafa suivre carrière lamb. Man nag maa suivre carrière lamb, parce que man débuté wu ma sax lamb, judo laa débuté si kii INSEPS fii de Dakar ak boxe. Moom laa tàmbalee ba ñoom laay ma leen di gis ñuy dem di def lutte gréco-romaine, ma leen di topp, mais dañ ma daan daax. Mais à la fin man maa gën a intégré ak ñoom que la lutte, que lutte bi quoi. Man maa leen gën a intégré lutte bi. Kon bi amul ku si jaaru ci lutte. Ah, kon bi ñëpp fi jaar ci lutte fii. Kon bi ay champion rek fi nekk, ñu muy ñu bëre, ñu ñàkk bëre yëpp, ay champion kese ñoo fi nekk. Parce que yaakaar naa ne ku sa bàyyi nekkoon ci làmb ba tekki ngembam, xam naa ne bu say doom bëriwul, dina am koo xam ne dina la doon ci làmb ji, waaw.
Loolu rafet na. Ousmane, comme ni nga ko waxee léegi, nga bokkoon écurie Fass, nga bokkoon écurie Fass, nee nga sa waajur bëri bi da nga ko doon, mu nekkoon wër la rek Falaye Balde, Papu Balla Gaye. Loolu noonu Est-ce que amul woon impact ci sa biir écurie Fass, période bi nga xam ne yaa ngi sa fin carrière, seen troisième tigre de Fass bi ñëw jóg war a am ay combat ak waa écurie Balla Gaye, loolu est-ce que daan woon am impact?
Waaw, non, daanu woon am impact, parce que nit ki boo ko gisee noonu rek, yaakaar naa na ngay ji, parce que nit ki mën nga nekk benn écurie, xam nga am na ñuy nekk bokk benn kër, ñu bokk ndek bàyyi, kii faral Balla Gaye, kii faral Modou Lo, kii faral Gris Bordeaux. Mais man moom sama xol fu mu nekk moom, xam naa sama xol fu mu nekk, te loolu du ma si dellu ginnaaw quoi. Xam naa sama xol fu mu nekk, parce que am na aduna du neex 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 mukk, xam nga, même bu ma daan bëri, aduna du neex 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 mukk ba ma sëgg waa kër Falaye Balde, ba ma sëgg waa kër Double Less. Loolu aduna xalaatu ko sax. Te man ñoom xam nañ man xam naa, waaw, ñoom xam nañ man xam naa, parce que même jantu su fekkee si benn écurie laa bokk, mais am na loo xam ne sax xel xalaatu ko quoi, waaw.
Est-ce que gisoo loolu moo tardé làmb ji, loolu moo yàq làmb ji, ay du ma bëri kii, du ma bëri kii, est-ce que gisoo loolu?
Non, am na côté bu mu yàq si làmb ji, mais bu famille boo xam ne famille bu proche la, xam nga ñooñu mënuñu bëree. Su fekkoon kii, xam nga écurie séeréer dañ daan bëri seen biir, écurie tukulóor ak écurie Haalpulaar, tukulóor yi ñoom dañuy bëri seen biir, séeréer yi dañuy bëri seen biir, xam nga. Mais am na lu bari loo xam ne moom moo yàq làmb ji, mais loo xam ne lu proche la, lu jege la, lu jege jege jege, loolu munoo sax naan da ngay xalaat di def loolu quoi. Parce que bu dul loolu sax, papa yi la, papa yi ñoo doon ànd, ñoo doon def loolu lépp, ñoo doon bokk benn néeg bu ñuy fanaan, ñoo doon def loolu lépp, ku si nekk tuddan sa morom doom. Kon yaakaar naa ne loolu waru sax am foofu ñu naan ñaar ñi dañoo war a bëri wala dañoo war a bëri. Man de man xaw ma kan, waaye man de alal aduna jarul ma loolu, waaw.
Nga dëkk Médina, quartier bi am ay mbër yoo xam ne yéen a bokkoon écurie, ñu gën ci xam Rock Mbalax, Matar Sène, Gris Bordeaux muy l'actuel troisième tigre de Fass. Yan relation ngeen amoon ci benn quartier bi nga xam ni fa ngeen yeewoo?
Waaw, man koñ bi moom ku ma xam, man ñëpp laa amal jàmm, laa sekk ak jàmm, muy Rock di Gris, ñëpp laa sekk ak jàmm, ak Picca Bandiam yi nekkoon fii si écurie bi, nekkoon fii lutteur, ñoom Bass Cissé. Pourtant Bass Cissé fii la nekkoon ci Médina, lutteur la. Picca Bandiam mi ngi nii, lutteur la aussi, fii la nekkoon ci koñ bi. Jàmm rek laa sekk ak ñoom, jàmm salaam laa sekkante ak ñoom. Waaw, malgré que du ma wootante ak ñoom, du ñu wootante. Rock Mbalax moom dinaa déggante ak moom, daanañu waxante nicement, xam nga, di kaf, di toog di ree, xam nga. Mais ñeneen ñi ma wax dëgg yàlla moom awma seen contact, duñu wax, duñu contactante, duñu waxante. Waaw, buñ kasee moom jàmm ak salaam, mais wax dëgg yàlla moom Rock moom, même buñ nekkee fee France dañuy wootante, dañuy déggante, même fii si Medina fii, xam nga, dañuy déggante chaque jour, ñu maa ngi buntu këram, xam nga, ñuy toog di foo di ree, voilà quoi.
Kon buñ la déggee, amoo benn affinité bi ak Gris Bordeaux?
Non, Gris amuñu benn problème, amuñu benn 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 problème, même ba ci combat làmba yi, même ba ma nekkee écurie bi, ba ma avant may génn ci làmba ji, lépp ñu ngi doon kaf di ree suñu nekkee écurie ba. Mais à part ça, maax moom bokkuñu jëmukaay daal.
Mais Gris, yéen ñaar da ngeen dëkk, nekkul lu si lu ñu xam. Gris da ngeen dëkk, gis nañ fi yenn mbër yi, yenn écurie yi, ku ci dëkk da ngay sa lépp da nga koy jël jox ko sa morom, sa bopp gënal la sa morom. Mais yaa Gris Bordeaux da ngeen dëkk, ñëpp bu ñuy seen kër, yaakaar naa sorantewul woon, bu kenn yooxoo keneen ki da koy dégg. Mais buñ daan gis préparation yi, yow sa préparation ak préparation Gris Bordeaux, ni si sa morom waroon mel, musuñu ko ci gis. Lan moo waral loolu, lan?
Waaw, mais man moom du ci man, wax dëgg yàlla moom du ci man. Yéen xam ngeen sax ni ma mel ci koñ bi, man du ci man. Waaw, man ku ma bokkal écurie damay sonn ci moom. Waaw, mais c'est que xëy na rek nu mu demee la rek, xam nga làmb moom moo fiir, làmb moo fiir, làmb rek moo fiir. Mais man wax dëgg yàlla moom, man sama yëpp moom dama si xajal ñëpp. Man ku si bokkoo, ku si bokk, képp ku dëkk Medina moom, boo ñëwee rek dama lay xajal sama biir man. Waaw, mais làmb moo fiir, xëy na noonu la mënoon demee rek, waaw.
Li jëm si Gris Bordeaux, est-ce que gisoo ñàkk confiance la envers yow?
Ah non, loolu moom wax dëgg yàlla xam mënuma tontu foofu quoi, parce que ku si nekk yaa xam li nekk sa xol, ku nekk yaa xam li nekk sa xol. Mënuma tontu foofu moom, wax dëgg yàlla, ku nekk yaa xam li nekk sa xol. Mu xaw ma li nekk si xolam, moom it xamul lu nekk sama xol. Donc mënuma confirmer ñàkk confiance lu demee noonu, malgré que ñoo bokk écurie, ñu ngi contact, daan nañu contact écurie ba ak moom, daan naa contact ak moom, ñuy def lépp. Mais pour comme ni nga ko waxee, ni nga li nga tudd léegi-léegi di, sincèrement parler, xaw ma li nekk si xolam ba may mën a wax ñàkk confiance la quoi, voilà.
Ousmane Toucouleur, écurie Fass, bien vrai jaar na beneen écurie, écurie Médina bi tu dem si yàlla Tubaabu Joor.
Jaar naa aussi si écurie Soumbédioune, si Boy Kayré boobu ñoo ko formé maax Boy Kayré, waaw.
Mais li ëpp sa carrière écurie Fass nga ko passé.
Def naa li ëpp si samay combat nag, maa ngi ko bëree écurie Soumbédioune.
Écurie Soumbédioune.
Waaw, li ëpp si samay combat maa ngi ko bëree Soumbédioune.
Mais fi ngay bàyyi sa combat, fi ngay bàyyi bëri. Écurie Fass.
Waaw.
Nga mujjee nekk ci écurie. Ban relation nga am ak waa écurie Fass, mbëri, staffu écurie Fass?
Non, sincèrement parler moom, mention spéciale ak mbër yeeg staff bi, ndax wax dëgg Yàlla am wax kenn problème, kenn kenn. Su ma amee combat nag, staff yi ñooy gën a sonn sax, ay ñoom père Moussa Gningue, ñoom père Ousmane, ay ñoom Ibrahima Mbaye, xam nga gars yooyu, surtout Ibrahima Mbaye moom, kooku moom sama père la. Ay yeneen gars yi ñoom ñëpp, yeneen mbër yi ñoom ñëpp, am na mbër yu bëri ñu écurie Fass, maa tax sax ñuy bëri, xam nga maa tax ñuy bëri. Damay ñëw écurie Fass, ñu ñëw fa, am na yenn boy yoo xam ne dañ may laaj ndax mun naa ñëw écurie Fass yu demee noonu. Ma ne la man moom écurie Fass boo wax dëgg Yàlla ab ndongo laa fa rek, taalibe laa fa, xam nga. Ay ñoom père Moustapha Guèye, ñoo ñëpp, xam nga, ñoo ñëpp damay ñëw entraînement, dañ may jàpp comme seen doom, dinaa ma defal lii, defal lii, ndeysaan. Ak ndem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaral ko àjjana, muy Alassane Diakhaté sunu père, xam nga, ay ñoom Mbiita Ndiaye, ay ñoom Guèye Camara, xam nga, ak ñi fa ñoom Serigne Ndiaye, ñi fa nekk ñëpp, wax dëgg Yàlla moom awma kenn problème. Ay ñoom Balla Diouf, Papa Sow, ñoom ñëpp bañ fa nekkee ñoom jàmm, ay ñoom Forza, jàmm rek laa sekk ak ñoom, xam nga, loo xam ne bu ma fa nekkee moom, wax dëgg Yàlla moom, gars yi moom dam fa nekkoon benn nekkin boo xam ne max ñoom foo ñu fekk ay ree moo fa am. Su ma dugg see rek gars yi commencé ree, xam nga, ñoo xam ne lii jàmm la quoi, jàmm rek moom laa sekk ak gars yi, wax dëgg Yàlla jàmm rek laa fa sekk ak gars yi, waaw.
Waaw Ousmane, écurie Fass bu njëkk bi ba nga fay nekk ak écurie Fass bii nii nii, nan nga ko gisee?
Waaw, xam nga moom comme que man xas naa ba nekkatuma fa rek, actuellement nii du ma fa mun a wax dara, parce que lu ma fi wax rek tooñ la quoi. Mais sincèrement parlant, man ba ma fay nekk moom, alhamdulilah, y avait rien. Même bu doon am dara sax, seen biir lañ koy régler mu jeex. Mais actuellement nii moom mënu ma si wax dara daal, parce que comme jóge naa ci làmb ji, mënu ma wax dara. Su ma fa waxee dara rek mooy.
Mais jóge ci làmb warul mën a tax loolu, ndax ak li nga fa def yëpp, foofu da nga war a nekk benn sage. Bien vrai, xam nañ ni nekkoo Sénégal, yaa ngi Paris, yaa ngi déroulé say activité Paris, mais Fass dara warul fa mën a rëcc, ndax gis nañ fi ay problème yu bëri yu am Fass. Ay Balla Diouf am na fi, kaw Papa Sow am na fi. Est-ce que gisoo leen loolu?
Waa, gis nga, xam nga loo gis si kër àdduna rek, waxtaan biir néeg la. Bu ñu toogoon waxtaan seen biir néeg rek, lii yëpp amaana du mun a am, xam nga, parce que yaakaar naa ne mbooloo mooy doole. Bu ñëpp bu njëkk Fass, ñëpp a yëkkatindoo, xàccandoo, dóorandoo, te bu ñu dankaloowee nekk benn rek, lépp lu ñu bëgg rek dañ koy am. Mais actuellement nii, cas yi passé nii moom, wax dëgg Yàlla moom mënuma si wax dara dara dara, parce que yaakaar naa ne loolu moom waxtaanu seen waxtaanu biir néeg la, lu ñu waroon def la ñoom, muy kaw Papa Sow ak kaw Balla Diouf. Loolu yëpp waxtaanu biir néeg la waroon am. Xam nga, su ma nekkee fii naan damay débat ci loolu rek, damay wax loo xam ne kii ma dégg naa problème yooyu, cas yooyu yëpp dégg naa ko, mais tamit munoo jox kenn tort, parce que comme man xaw ma cas yi nu mu demee, munu ma ne damay expliquer lii ak lii, lii ak lii, te xaw ma nu mu demee, waaw. Mais man wax dëgg Yàlla.
Ousmane, dafa mel ni da ngay daw question yi. Kaw Balla Diouf, ñëpp fekkee ne préparation combat Gris Bordeaux ak Modou Lo, Balla Diouf am nu mu meloon ak Biram Ñing biir entraînement Fass. Balla Diouf entraîné wul, si li ñu jot a dégg, mu yor téléphone am di filmer. Gris Bordeaux taxaw arrêté, mais sans que Balla Diouf arrêté wul, génn entraînement bi du am. Yooyu noonu nan nga ko gisee Fass? Est-ce que mbër yi fa nekk yooyu dafay doon yàgg arrivé, mu mel ni ñu gëmul seen bopp? Dañuy daw làqu ci yeneen écuries yi.
Waaw, man li ma yaakaar, man yaakaar naa ne man ma doon mbër, may ànd ak yow chaque jour, ñu bokkoo écurie, may ànd ak yow chaque jour, yaakaar naa confiance war na am sama diggante ak yow. Foofu boo confiance amul rek, malgré que ngeen jéem a séparé wu moo gën quoi, parce que du ma nekk xew chaque jour, lu ne nga jaral ma ko, ma jaral lu ne. Même su ma dee benn photo sax laa la photo wala leneen, war nga ne kii de, même bu ma doon def lii rek, am naa confiance ci moom. Man loolu laa jàppee de, mbir bi noonu laa jàppee. Peut-être mun na am Balla def benn erreur, mun na tamit Gris def erreur, parce que xaw ma cas bi nu mu demee, xaw ma ndax Balla dafa photo, xaw ma ndax dafa filmer, xaw ma lan la, ndax gisuma film, gisuma photo. Gris tamit nee na Balla da ko photo, xaw ma da ko ndax da ko filmer, te man gisuma photo ci Balla. Tamit dégg naa Gris ne xaw ma ndax Gris lu mu wax dëgg la, xaw ma ndax Balla lu mu wax dëgg la. Kon foofu mënu ma ne ñoom ñaar ñëpp dama leen di jox dëgg. Li ma leen di conseillé rek mooy ñoom ñaar bu ñu toogoon wax, Gris ne Balla la moo tax nga may filmer ak léegi lii, même bu Balla xamoon Biram ñi nga xamoon Biram ñi nga xam nga confiance bi am diggante moom ak Gris, confiance boobu dafa waroon wëy. Du question damaa xam Biram ñi nga rek kon damay jaay Gris Du question dama xam Biram Ñing rek damay def tout ça pour Gris daanu, xam nga. Mais ndam Yàllaa ko yore. Nit ki loo munti def ci kër àdduna, fekk Yàlla àndu ci rek, Yàlla àndu ci, da ngay daanu. Fekkee Yàlla ànd da ngay daan, da ngay daan. Mais man mënuma considérer ñu ñaar ñuy ànd lu yàgg yàgg yàgg, amuñu, bu ñu amantul confiance rek, vaut mieux que ñu séparer wu quoi. Man loolu laa gisee affaire bi quoi, parce que foofu manque de confiance moo fa am si écrit boobu, manque de confiance moo fa am. Ku si nekk wóolul sa morom. Waaw, bu fekkoon ku si nekk dafa wóolu sa morom, xam nga, ñoom ñëpp ñu xàccandoo dóorandoo comme face bu njëkk ba dañu xàcc dóorandoo, xam nga, lii yëpp damaan lu si am, xam nga, voilà quoi.
Bu ñu balaa ñuy génn Fass, bu ñu wax Fass te tudd ñu Père Mbaye Guèye. Père Mbaye Guèye, ñu fan yi ñu yëg ni yaram bi dafa xaw a jagati. Ousmane Toucouleur, nga nekkoon doomu Père Mbaye Guèye, nekkoon écurie Fass, est-ce que ba nga ñëwee ba léegi woo nga Père Mbaye Guèye wala nga seeti nga ko?
Wax dëgg Yàlla, su ma la waxee ne dem naa fa wala woo naa ko, damay fen, parce que Père Mbaye Guèye, benn, awma numéro am, ñaar, te wax dëgg Yàlla duma la fen, parce que ku dee ak sa bàmmeel. Këram bu mu dëkk sax xaw ma fa, këram bu mu dëkk sax xaw ma fa, waaw. Mais ñaan naa Yàlla, incha Allah, balaa maa dellu, muy Père Mbaye Guèye ak Père Boy Bambara yëpp, ñaan naa Yàlla dem seeti leen, incha Allah, si kàttanu Yàlla. Ñaan naa la Yàlla, parce que ñii dañoo nekk père yoo xam ne man bu dul lool sax ñoom ak paa yi ñoo doon ànd. Kon bu ñu demee ba nekk nii am kenn ku si am tawat rek, bu soobee Yàlla ak yonent bi, incha Allah, ñaan naa Yàlla balaa maa dellu dem seeti leen si kàttanu Yàlla, incha Allah.
Waaw, ba léegi ñu ngi seen TV en ligne Feeling Dakar, ànd ak si suñu champion Ousmane Toucouleur. Comme ni ma ko waxee si tàmbali bi, xam ne lu ne def na ko ci làmb ji, lu ne def na ko ci làmb ji, muy doomu Médina, doomu Cëriñ, di alpulaar, di alpulaar, waaye tamit il était fier ci li mu doon. Ndéem kàttan gi sax néew fa woon, waaye tàkkusaan ku mu mësal am ak tàkkusaan di nga xam ne Ousmane Toucouleur nga amoon tàkkusaan. Kon dañuy wéyal ba léegi. Ousmane, sa relation ak waa Médina, période bi ngay xam ne yaa ngi di préparer say combat, est-ce que sentiroon nga sa ginnaaw waa Médina?
Waaw, man sama ginnaaw waa Médina, bien vrai que Médina ñu ngi fi, mais li ma loolu rek moom laa amoon loo xam ne lu ma metti tuuti si Médina. Mënu maa am loo xam ne mënu maa xëcc feneen loo xam ne ñoo man li ma am rek Médina moom ko gënal. Bien vrai que ñeneen ñoo doon ñëw soutenir ma, te moo ne si koñ bi laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa màggee. Boy yi rek ñoo daan jóg, am na ñoo xam ne dañ daan jóg, mais boo xoolee ay ñoom Père Assane Ndiaye, ñoom Père Amar Sène ak yeneen paa yi fi nekk, xam nga, ak ñoom Njoon moon Njoon, gars yi dañ ci daan jàpp. Moo waaw, ñoo ñëpp dañ ci daan jàpp, xam nga, ak sama benn grand Baba Diop tam dëkk Santhiaba, ñëpp xam nañ Baba, sama réaction ak moom, ak ñu baree bari, mënuma tudd seen tur, dañ ci daan jàpp. Mais ñi ma daan jàppale ñëpp, man daanaka dëkkuñu fii si koñ bi, particulièrement grand Kalidou Thiam, ñëpp xam nañ ko, Kalidou Thiam ñëpp xam nañ ko, ak Ada Thiam, ñëpp xam nañ ko, Ada Thiam tam nekk Soumbédioune, ak sama père Mangone Diouf, kooku ñëpp xam nañ Mangone Diouf, sama diggante ak moom, sama lépp moo ko yore. Même su may voyage yi, max moom ñoo may yóbbu, su may dellu, su may jógee, su may ñëw voyage, lépp moom may jël si. Ñooñu mënu ma leen fay. Sama début de carrière, max ñoom ñoo ànd ba léegi nii, ba léegi nii. Mais leen rek laa am lu ma merci si Médina, mooy su ma jugee daanu ma woon gis sama bopp si ñoom, daanu ma gis sama bopp si moom, malgré que dama daan am ful yoo xam ne feneen beneen côté lañ daan jugee, xam nga, di si jàpp. Mais dama dem ba benn moment boo xam ne dama ne non, man bàyyi sax ma bàyyi di woo Médina, mais li ma am Médina moom fi gënal lu ma am sama Médina laa ñëw.
Est-ce que loolu liggéeyal nga ko biir Médina?
Si yow gis teg ngeen si seen bët, ndax liggéey naa ko si biir Médina, yéen teg ngeen si seen bët. Man lu Médina yëkkati rek maa ngi si. Lu mel yow ba ma ñëwee, su fekkoon amoon na changement boo xam ne yow gis nga ni ma mel ci koñ bi. Ba ma ñëwee, yow teg nga sa bët, paa yi di ma gërëm fii, nit ñi di ma gërëm, booy yi di ma gërëm. Kon am na loo xam ne dafa liggéey naa ko ci Médina, parce que peut-être loolu Yàlla moo dogalul loolu rek, parce que du bul condamné ñëpp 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 ñëpp. Peut-être Yàlla moo ne lii doo ko am, nii lay demee, nii lay demee. Mais loolu nag ma sante ko ci Yàlla, mais du tee man Médina ci laay nekk ba dee, parce que moom laa am, moom laa am. Fii laa juddoo, fii laa màggee, cëriñ bii laa jàngee bëre, fii si jàq ji fii laa jàngee bëre. Donc fii laa nekk di bëre, di fontu bëre, xam nga, ba Yàlla dogal, xam nga, lii yëpp am ci, waaw.
Comme ni nga ko waxee rafet na. Ousmane Toucouleur ak Gris 2, muy frère Gris Bordeaux, muy koo xam ni da nga fekkee ndawam daara ba fi mu egsi nii ci làmb, loo koy conseillé boo amoon, loo koy yet, loo koy wax?
Waaw, maa ngi koy sant di ko nuyu bu baax. Booy bu am yarte teggin, booy bu baax te am diine, am lislaam.
Kooku de man jaru sax ma koy conseiller. Booy boobu moom, Yàlla rek moo koy jàppale quoi, Yàlla rek moo koy jàppale. Bu gëmee boppam, xam lu mu bëgg rek, incha Allah dina si sori trop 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 trop, dina sori làmb trop. Mu toppatoo entraînement am, xam fu muy teg tànkam, xam nga, xam fu muy teg, parce que tamit gis nga nit, bul fàtte mu fi nga dëkk, bul fàtte mu fi nga juddoo. Noo munti mel ci kër àdduna, bul fàtte fi nga juddoo. Même boo wàlliyaa ni woon feneen dem dëkk fa, fi nga juddoo, fi nga màggee, nit ñi nga doon àndal démb, bu leen fàtte. Même boo amee xarit yu bees, bu leen fàtte ñi nga nekkaloon démb. Na xoolaat, gestuwaat ginnaawam, ñi mu daan nekkaloon démb fii ba mu nekkee tout tànk. Lépp lu mu munti def si kër àdduna, na si boole ñooñu. Ñooñu bu ñu jiituwul, na leen si boole bu bëggee jëm kanam, parce que ñooñu ñooy fii mooy base bi quoi. Fi nga jógee mooy base bi. Ba ngay commencé foofu nga nekkoon di am ay ndam, muy neex bànneex di kii. Kon nag bul fàtte foofu, même buñ jiituwul rek, bu leen fàtte si deuxième position bi quoi. Loolu rek laa amoon lu ma koy conseillé quoi.
Macha Allah, du ñu wax làmb taxuñ ci CNG. Ñu gis ni tout récemment ki fa nekkoon président CNG pendant ay at, moom newatu fa, démissionné na. Ba instant bi ñu ngi waaj a préparer assemblée générale pour fal président CNG bu bees bi. Lan nga ci sentir? Ancien lutteur nga gis moo war a nekk CNG, wala koo xam ne ministre bi moo koy tànnal boppam?
Man moom côté boobu moom, yaakaar naa côté administratif la quoi. Mënuma si ne lutteur mooy def kii, parce que man CNG de ku koy jiiti bëgg naa mu xam làmb, yërëm mbër yi ci ginnaaw, xam nga, di déglu mbër yi tamit, di déglu amateurs yi, di déglu promoteurs yi, parce que yaakaar naa CNG mënul dem sans mbër yi, CNG mënul dem sans promoteurs yi, CNG mënul dem sans amateurs yi, CNG tamit mënul dem sans journalistes yi, parce que journalistes yi ñoom ñooy jëli di yóbbu, journalistes yi tamit ñoom ñooy jëli di indi, xam nga. Mais man su fekkoon man mii sama jëm bopp, yaakaar naa ne CNG ki ko xam dëgg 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 lañ ko jox. Te man am na koo xam ne def naa ko sama xol pour ñu jox ko CNG bi, muy Cheikh Tidiane Ndiaye.
Cheikh Tidiane
Waaw, ki bi nekkoon CNG, kooku moom xam na CNG ba man su fekkoon sama sago dinañ jox kooku.
Kon yow daal t'es pas pour ñu jël ancien lutteur comme ay nañ fi ay Tyson postulé, ay Yékini postulé, kon yow t'es pas.
Wax dëgg Yàlla, man duma fen, duma kii. Man su fekkoon sama sago duñ jox affaire bi Tyson, parce que Tyson lambaa ko bëgg, mais moom bëggul làmb. Ndax yaakaar naa ne même làmb bu amee, Tyson doo ko gis, doo ko gis. Mais kooku bëggul làmb, làmbaa ko bëgg. Mbër da ngay wàcc sur le terrain, ñëw ci làmb, nga am combat, ñàkk am combat. Même léeg-léeg sax ay poulain am dañu bëri du fa ñëw. Eumeu Sène rek laa gisoon mu daan mu nekkoon poulain muy bëre mu ñëw, te ñaari combat Eumeu Sène rek laa gis mu ñëw. À part ça, même buy ñëw làmb sax pour bàqu sax, da nga koy fay, da nga koy fay pour mu ñëw bëre si, pour mu ñëw bàqu si. Mais kooku nan nga ko mën a joxee CNG mu yore ko? Koo xam ne làmbaa la bëgg, mais yow bëggoo làmb, te lu mu am yëpp làmbaa ko ko jox. Donc yaakaar naa ne man de su fekkoon sama sago, Tyson moom duñ ko jox la CNG bi moom. Nañ ko jox koo xam ne xam na CNG bu baax, nekkoon na CNG te xam na làmb, bëgg na làmb, dund na làmb, waaw.
Waaw, loolu leer na, loolu rafet na, kàddu yi rafet na. Ousmane, nga def lu yàgg ci bëri. Instant bi bu fekkee am na regret, ban regret nga ciy am si temps bi nga def ci làmb yëpp, nga pare nekk Europe di dund leneen, ban regret nga ciy am?
Waaw, man regret bi moo si am mooy nit ñi ma sonaloon rek, ñi toppal sama ginnaaw, ma leen di sonal guddeeg bëccëg, xam nga, mu metti lool maax ñoom, xam nga, mu metti lool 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 maax ñoom. Te ma leen di baalu ak coono bi ñu dajoon ci man, di leen baalu ak bu baax a baax, ndax dañ leen ci man coono bu ne. Ñii dañuy bàyyi seen kër nekk ci àll bi, ñii dañuy bàyyi seen i soxna ak seen i doom nekk ci àll bi, lépp seen àll yëpp ñu jël ko def ko ci man. Lu na ñu ma koy def, ñooñu rek laay, loolu rek laa am lu may regretter quoi.
Yow gars yi dañ ci daan jàpp, mais yow nee nañ sa kase boo ko musaan jot kenn du ko gis, li ci war ci mystique doo ko def, doo génnee.
Man yaakaar naa ne man sama kase bu ñëwee sax daan mu woon sax xam nu mu toll. Sama kase boo laajee koñ bi dina wax. Man sama kase bu ñëwee dama koy xaaj en deux, koñ bi yëpp a si am. Lu si des, boo laajee Père Mangoone dina la wax, da koy yóbbu sama kër. Man de affaire mystique, yaakaar naa man ñi ma wër ñëpp dañoo xam mystique. Li ma wër yëpp mystique la, muy si sama côté papa, di sama côté yaay, di sama côté maam. Li ma wër yëpp dañuy def affaire mystique, xam nga. Te man am naa ay am di jàmm yoo xam ne ñooñu ay borom baax la, ñoom dañuy def mystique te du ma si yëg dara, xam nga. Man affaire mystique moom du question damay génne. Man affaire mystique moom, man yaakaar naa ne kenn gënu ma si tàlli, kenn gënu ma si tàlli, waaw.
Est-ce que yaa ngi projeté créer écurie wala nekk ci benn écurie, ñëwaat nekk ci benn écurie, jàppale booy yi? Est-ce que yaa ngi projeté loolu?
Waaw, man de mun naa ñëwaat jàppale booy, mais pour man ma créer écurie moom, yaakaar naa ne temps boobu moom ma ko mayul quoi.
Aw temps boobu moom mayam ko, parce que nit ki moom lépp looy def rek na nga def loo xam ne lu dëggu la quoi, nga wax loo xam ne lu mën a nekk la. Parce que j'ai des projets, dama am ay projets yoo xam ne mënu ma ko boole créer écurie naan damay kii, mais moom wax dëgg Yàlla moom jàppale gars yi moom mun naa ko moom. Wax dëgg Yàlla mun naa ñëw jàppale def si li ma si mën, mais moom pour créer écurie nekk ci yu demee noonu moom wax dëgg Yàlla moom kooku moom nekku sax sama bopp quoi, waaw.
Papa Sow ngeen yàggante muy sa rakk, yàgg magam la woon suma jumul Ousa Sow. Papa Sow nekkoon Fass, génn créer écurie, amagul am na combat waaye bëreegul. Lan nga koy conseillé?
Waaw, dama koy conseillé rek mu jàppatoo bàyyi, parce que foo nekk rek Yàlla fekk la fa, foo nekk rek Yàlla fekk la fa. Di ko ñaanal écurie bu bees Yàlla na ko jik, te lu mu bëgg ci kër àdduna Yàlla na ko Yàlla defal, parce que papa moom borom baax la, te borom xol bu nice la, ku jullit la, ku gëm Yàlla la, ku gëm Yàlla la. Xam naa Papa Sow bu baax a baax a baax, ndax bu dul démb bu dul tey, bu dul démb doon tey, parce que maax moom yàgg na, dama daan ñëw seen kër lu ne, papam tamit daan na ànd ak sama pap. Xam nga loo gis ci kër àdduna rek daa am lu ko waral, te li ma koy ñaanal rek Yàlla na ko Yàlla defal sutura, may ko jàmm, may ko wér-gu-yaram ak gudd fan, ba lépp lu mu bëgg rek, lu mu bëgg dugg rek Yàlla na si Yàlla def sutura, def si xëpp si ndox mu sell bu jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Écurie boobu gisoo ni dafay ruiner Fass, ndax boo xoolee yenn mbër yi ñëpp a ngi daw si écurie bi, su mel ni Bruce Lee, ñëpp a ngi daw si écurie boobu. Est-ce que gisoo loolu noonu day ruiner Fass?
Waa xam nga loo gis si kër àdduna rek, foo nekk, foo munti nekk rek Yàlla nga fa. Yàlla bu nekk kii wërsëgam lii la rek, loolu la quoi, parce que Yàlla mooy séddale jàmm yi. Mun nga nekk écurie Fass 100 ans nga doon champion bu mag te doo génn, doo dem fenn. Mun nga nekk beneen écurie nga nekk fa te doo dem fenn. Yàlla mooy séddale jàmm. Yàlla bu ne écurie Fass day am lii rek day am lii, bu ne écurie bi day am lii day am lii, parce que man si cadre boobu laa ko teg. Yàlla mooy séddale wërsëg yi. Waaw, Yàlla mooy séddale wërsëg yi. Li may ñaan rek mooy Yàlla na leen Yàlla defal loo xam ne sutura lay doon quoi, loolu rek laa si ñaan quoi.
Waaw, kàddu yu rafet na. Ñu daraloon suñu champion Ousmane Toucouleur. Li ñu fi wax yëpp dégg nañ ko, li fi wax tamit ci CNG dégg nañ ko. Ousmane, Feeling Dakar TV, waaw, loolu sa mot de la fin.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di sant waa Feeling Dakar TV, di sant waa Medina bu baax a baax, di sant sama mbokku Haalpulaar yi kala bio mbimee mbimaami, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di nuyu sama waa kër, di nuyu waa Medina ñëpp, di nuyu tamit particulièrement sama grand Mangone Diouf. Waaw, di leen nuyu tamit yéen ñëpp. Man moom wax dëgg Yàlla moom kontaan naa si yéen tamit te awma lu dul Medina. Waaw, jërëjëf.
Kàddu yooyu ngi noonu mu nekkoon Feeling Dakar TV, ñu àndoon suñu champion Ousmane Toucouleur, nekkoon écurie Fass, léegi mu nekk Europe. Mi ngi nii, nii lay amee chaque instant, ñu indil leen ay invité, loxotil leen gars yi lépp loo leen xamul ci ñoom ñu xamal leen ko. Pour yu ngeen di jot yooyu nag, da leen abonné leen ci Feeling Dakar TV, bu leen fàttee appuyer ci cloche de notification yi pour di jot vidéo yi en temps réel. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.